Ousmane Sonko, ndax keroog ba mu ne càpp ab plainte ngir daal di ko yóbbu ci yoon, Ousmane solu dàllam dox ca ba amul. Ñu déglu maître Aslëf te dellusiwaat.
Le 23 novembre 2020, Ousmane Sonko, bés boobu laa njëkk am contact moom, jaar ci nit ne ko man dama bëgg Moussa Diop nga def de sorte que ñu toog, man moom ak Diaz. Parce que audience, dernière audience de renvoi bi demain la, le 24. Te bu ñu demee audience, Moussa Diop dana ko faire condamner par citation directe la ko def et il sera inéligible pour le futur. Nañu toog, nous sommes cette jeunesse de demain.
Ku sàkku woon loolu?
Ousmane Sonko en personne. Boo ma ko defee, nous sommes retrouvés chez Ousmane. La photo, vous l'avez. Après notre discussion, tu vois, c'était jovial hein, après hein. Reconnaître na erreur am. Lu ma daan wax yëpp ay saaga nga ci ah, man je vais pas réitérer saaga yi, nous sommes en direct. Mais ba mu ñëwee neen dama juum, avocat am ne ko li ñu daan def pur droit la, état d'exécution du budget, état financier du benn. Permanence bi diñ ko def ko jaay, may ko APR nga topp ci rek, maay maire buñ ko fi indee du ma ko signé. Moussa Diop lii, Moussa Diop du avocat sax, de quelle planète? Bref, dafa ragal porter plainte touchant la montre. Mais man jullit la, jullit mun la ñaanee nga may su yàqul dara. Quand il a reconnu qu'il a fait l'erreur, man Ousmane woo ñu toog, dama ne donc ok, baal naa ko. Ñu dem tribunal, j'ai voilà la photo elle est là. J'enlève donc la citation directe devant le juge qui était très heureux. C'est la première fois que je vois un magistrat qui rend sa décision, ñu war a dem mu ne ne bougez pas vous deux là, attendez, je règle un problème et puis j'ai à vous parler. Il a commenté donc sa décision. Vous êtes les avenirs de ce pays. Li ngeen def nii, c'est un geste noble. Vous allez désengorger les tribunaux bu ñëpp doon def nii, mais deuxième chose, vous êtes des gentlemen. Te on a suivi votre histoire. Ñu génn, ñu teg quelques mois, mon épouse décède. Diaz moo fa njëkk ñëw jaale si ma, ànd ak l'imam Babacar Ndiaye, je pense. C'est pour vous dire que il faut qu'on fasse preuve de dépassement. J'en profite solennellement. Comme Ousmane Sonko a eu le courage et l'intelligence woo ma ne ma ñëwal baal Diaz, tey moom lay waxal.
Ayca, mi ngi lay
Pour que mu moom ak Diaz ma teg leen na Sénégalais yi atte. Man moo ma woowoon pour ñu jëbale ñu ne ñu baal Diaz. Enfin ñu dindi affaire pour que jàmm am. Sur le plan purement politique après. Parce que des calculs pour politique. Mais tey je suis très bien placé pour naan Ousmane Sonko dans les yeux na accepter que ñu toog man moom ak Diaz. Maa ko demande, moom demande woon na ma ko accepter. Pourquoi aujourd'hui il l'accepterait pas? Et je lui demande de ne pas suivre les gamins là qui vont sur la base d'une lettre volatile là, dem devant le préfet L277, oui, saisir le préfet pour que ñu dàq Diaz sur le plan politique.
Voilà, mi ngi noonu Assane, moom nag dafa bëggul diggante bi daal di yàqu. Moom nag la ko Ousmane lebaloon ci Barth daal, nee na du bàyyi te loolu amul. Muy fas yéene daal fexe ba ñoom ñaar ñu juboo, te jàpp naa ne sax amuñu problème bu ñu jàppantee réew mi la. Waaye daal loolu yi ñu jàppante ngir réew mi daal moom pare na pour lijjanti ko.
Waaw, am na solo son bu maître Moussa Diop moom dafa fexe war a defar digganteem ak Ousmane Sonko ba noppi.
Kan?
Maître Moussa Diop mi digganteem ak Ousmane Sonko dafa war a defar ba mu defaru mu doog a defar keneen.
Diggante bi lu ci yàqu?
Yàqu na kay.
Depuis kañ?
Ah, depuis ñuy dem si élection yi Diomaye président gi.
Kañ? Ba léegi dafa yàqu?
Waaw.
Non.
Waaw.
Lu ko yàq?
Li ko yàq mooy nee na Ousmane Sonko daa ñëw tas Diomaye président, daal di taxawal yi fi boppam te tàggoowut, waxtaanut, jaay leen doole.
Non, ok, woo na leen. Dégg nga mu ne réunion laa jógee.
Kan?
Ba mu koy wax vidéo boobu déglu naa ko. Mu ni dañoo ñëw.
Waaw, sa réunion ba lañ xuloo.
Mu ni daal léegi tas na kii. Kon kay woo na leen.
Waaw, te nag li mu wax noonu après gars yi dañ ko génne ni ko li nga wax amul. Ousmane tànn tësut Diomaye président, waxu sa dara, yoonam nekku sa. Daa ñëw daal ni sama coalition laay demee, ku bëgg ñëwal ñu dem.
Waaw, mais loolu taxul ñu am problème, Assane.
Ah kay, mu attaqué Ousmane Sonko daal ci kawam. Ousmane Sonko ne waa baax na, du ma ko wax dara, naa ko seetaan rek.
Ah, Ousmane wax loolu.
Waaw.
Ousmane wax. Yaa ngi dëgër fit. Ousmane nii la ko waxee.
Dégg dégg ni mu xëccee, waaw, mel ni ku am lu ko leer ci Yàlla.
Waaw.
Oh, lu ko leer wax.
Ousmane ni man du ma ko wax dara, naa ko bàyyi rek. Après si lay wër plateau yi, wër plateau yi, tàngal tàngal tàngal, ñi bokk Diomaye président ñëpp génn contre ko.
Waaw.
Amu si ñu ko jàppale.
Ok.
Mu deltu ginnaaw. Léegi nag daal di day demal boppam, nemalee boppam xam ne du baax. Mu ni waa ji sàcc na samay keleeg yooyu, dama koy plainte. Est-ce que dégg nga ci dara?
Kan sàcc na samay kele?
Kim àndaloon, xam nga man nee naa li doo si dégg dara. Mooy kim joxoon ni ko demal nga déposé ma.
Waaw, si.
Kooka daal di wax ni def ko daal di damaa daw ak affaire yi.
Ah waaw, caution ba la ñu waxoon, caution bi.
Waaw, dañuy ànd jeeg Ousmane Sonko.
Caution bi waaye.
Waaw, mu ni da koy pelent. Ndax dégg nga pelent ba?
Déedéet.
Déggaat nga sa dara?
Déedéet.
Élection yi dégg nga ko mu dem fenn? Demut.
La fu mujj kon?
Dem bàyyi mu sedd.
Ok.
Léegi nag moo war a dem fexee jo woo na fexee gis Ousmane Sonko, fexee defaraat diggante bi. Diggante bi defaru, waaw.
Moom.
Ba pare.
Non mais Assane su ne daa bëgg a defar bii kay kon fii amul problème.
Waaw, déedéet. Da see bëgg a defaru.
Daa bëgg a defaru tax mu naan parti laay defar, yooyu boppam la bëgg a defaru.
Ah oui.
Waaw, fi mu ne nii bu toogoon ak Sonko ni ko yow Moussa yow moom garaawut grand nga, non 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 garaawut yow amul problème, non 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 bu dugg si yooyu. Mu ne ko ah amul problème, man de sama doomu nday nga dugg.
Dugg.
Pare fàtte na parti. Boppam la bëgg a dugal.
Non Assane.
Loolu nag duñ ko nangu.
Ah, ku ko doon nangu?
Nañ continuer nañ nekkoon. Ousmane ni nga doon def def ko, Moussa ni nga doon def def ko.
Non Assane, kii nan la bëggee Bart?
Jàmm ni.
Xanaa Bart ak Ousmane toog dalaa arrangé wul?
Mani parti ak Ousmane toog bu ko laajee danañ ko def. Mais Ousmane foofu moo Ousmane moo kii nii moom mii gis naa ko mu layal boppam naan ay reconnaître na. Barthélémy Dias reconnaître dara. Loolu ba tey leerut. Bu bëggee daa war a leer si bopp askan wi.
Lan? Non mais Ousmane da caa dox tànk jaam.
Waaw, Ousmane da see dox tànk jàmm, mais Ousmane foofu waru si woon a dox tànk jàmm.
Mais Assane nag tànk jaam fi lañ ko fekk.
Ma ni bu dee tànk non waaw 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 waaw, su boobaa ñaari nit ñu am problème la, mais lee du problème, lee réew mi la.
Yow mii ñaata yoon nga sol saw dàll ci lu bu nit yëgul di defari ay diggante ak lu nar a yàqu. Waa léegi nag nga ne kii du ko def. Waaw. Non, ñaar la.
Non non, réew mi lañ am ak problème.
Moussa la ak Bart.
Moussa ak parti.
Waaw.
Parti dani Moussa dafa jël alalu réew mi te da ko war a indiwaat. Moussa du ko jëlul ma alalu réew mi, mu ne ko da nga koo jël. Moussa ne kon nañ dem si yoon, ma xamal Sénégal yi ni leen jëluma seen alal. Parti ni ko na demal si yoon. Parti bind ab belante teg pour bëgg bu Moussa noppee parti dugal basam pour Moussa indiwaat alalu réew mi.
Mais loolu est-ce que mbañ la fi? Parce que Bart ak waa ji mu àndal ak nenu baxal amante woon nañ problème ba génn ay fital am ci.
Non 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 non, waaw, loola ay panneau publicité la, mais lii alalu réew mi la laa.
Non, leet ci réew mi la woon ndax dani daa ñëw ba di jaay ba ñëw dugg ci sama biir fi ma nekk.
Waaw waaw waaw, loola am na solo, mais fii nii dafa war a leer ba pare. Alalu réew mi la ko parti wax ne ko da nga koo jël te boo ñëwee duñ ko signé, delloo askan wi seen alal. Léegi ñu war a dem si yoon ñu xam ba xam Moussa dafa jël alalu réew mi nañu ko delloo wala Moussa jëlul alalu réew mi.
Waaw.
Ousmane woo leen ñu bàyyi leen.
Mais Assane, pourquoi ngay sulliwaat ay problème?
Non non non, da leen wër loolu yaa ko fi teg kat, yaa ni problème.
Non non, man indi lu ma la problème, solution laa la indil.
Moussa mais Moussa moo ni ginnaaw moo ma boole woon ak parti ñu juboo, kon na ñëw ma jubóole leen.
Ah.
Ma ne ko lam la booleeg parti Sénégal yi benn andu si amul benn Sénégal ba léegi nii dafa metti Sénégalais yi. Loolu dafa war a leer. Moussa dafa yor alalu askan wala yoru ko, dafa war a leer ndax ñun ñëpp jàpp nañ ni Moussa li ko parti waxal am na.
Waaw, mais dama ne la man dama laa
Lu tax ñuy bàyyi muy sedd?
mais man dama laa tegal mais man dama laa tegal problème solution nga indiwaat problème.
Ma ni dafa war a leer. Bu fekkee ni gis nga son bu ñaari nit bu fekkee alalu réew mi la dañ leen a war a bàyyi ñu dem si yoon. Bu demee si yoon bañ xam ki am dëgg, boobaa Sonko ni ko léegi baal ko mu baal ko. Bu fekkee dañ ay daan rek lañ ko mën a teg, buñ ko tegee daan mu ñaan ndimbal. Waaye xaay ñi ngi si yoon, dossier baa ngi si yoon, ñi ngi war a taxaw ñu àtte leen mu dox mu ne ñëw kaa leen ñëw jubóole leen ñu bàyyi mu sedd. Mais alalu askan wi la, na leer, na leer, dafa war a leer.
Na leer.
Joxe hélas.
Assane nag soxor nga de. Man dama laa indi solution nga tegal ma problème bu wexat.
Waaw, dafa war a leer. Sénégal yi li ñu bëgg lu leer.
Ñii dañoo war a juboo Assane.
Moussa Diop mii ak Barthélémy Dias dañoo war a leeral loolu yi. Te Ousmane Sonko ginnaaw mi ngi fi am na possibilité leeralal ñu kan moo nekk ci dëgg.
D'accord.
Nañ ñu ko leeralal.
Kon daal il faut affaire leer daal.
Il faut mu leer, alalu askan wi la. Bu dee ñaar nit ñu am problème moom ku si dox tànk jàmm baax na waaw.
D'accord. Mi ngi noonu. Jërëjëf Alaaji Moussa Diop de, maître Moussa de, Assane a ngi wax problème ak Sonko.
Waaw.